أمري يا فائق الخلق من بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما أن نسرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حصنا ودأبا يا صمد، تولني ولا تكلني لأحد، وارحم جميع المسلمين أبدا، وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف الصلاة للصحابة أنا لي وهب لي الإجابة. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gile may kay xanaa aras nga ko giire. Ba nga tekki sa am bi may gi fa Njaareem, la Bawal jeg ba dootu noori ka joori. Ba nga tekki sa am bi may bi wa Jurbel, ca la mbaaxan ñalaabe ak ñoxo mboore. Ba nga fekki ci réew mi góor ña nga seexal, gétti nañ kaang ma jiitu woon ak i foore. Tekki leen coor yi jox ko, daldi ko jiital. Fari jaali yépp yem la Ahmadu doore. Jekki leen samba yaa ne ngaana ngi awlaw. Amulam kim fukki ba mbër ya du luuri. Yow la Yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon. Jila wax nag malaaka yépp ko seere. Ba nga salloo fi aw nillaahi ba dem Ndar. Jàll géej del si réew mi dal di libéré. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli ku.